Notre téléspectateur, aujourd'hui, une autre émission. N'oubliez pas de vous abonner sur mon chaîne. Aujourd'hui nag, c'est notre jour de l'indépendance au Sénégal, 60e de notre anniversaire. Oui, aujourd'hui on parle sur Samuel Eto'o à dire. Samuel Eto'o dafay nit koo xamante ne africain la, moom day tiitaroo deram. Waaw, Samuel Eto'o bañkat la. Waaw, Sénégal nag ñun bu ñu amoon 10 yu mel ne Samuel Eto'o, duñu wax dara, parce que gis nañ ne tubaab yi dafa am seen vaccin yi ñu defar boo xamante ne maanaam ay vaccin yoo xamante ne pour xool ndax maanaam day faj coronavirus, mais dañ ko bëgg a essayer ci africain yi. Samuel Eto'o taxaw di kaas loolu. Oui, kon Samuel Eto'o maanaam dafay nit koo xamante ne bëggul maanaam dara lu yàqal maanaam nationalité bi mu doon. Moom dafa gëm li mu doon. Waaw, gars yi nag bu ñu yoree seen vaccin yoo xamante ne dañ ko bëgg a vaccin, dañ koy téye wala ñu essayé ko seen dëkk. Sénégal nekkul réew moo xam ne da ngay ñëw indi lu la neex, maanaam ñëw essayé ko si nit yi. Ay vaccin ba ko essayé, mën nañ la ko essayé nga dee. Nañ ko essayé seen dëkk. État Sénégal sax laay waxal, maanaam xam nga lan lañ war a jéem a def? Fexe ni feebar bi génnee fii, parce que gis nañ ne liggéey yëpp a pause instant yi. Jàngale beeg jàngale bi gis nañ ne dafa dakk jamono ji. Lu ci bëri biis yi bu daan yëpp 30, 15 ngay yem. Gis nañ lu bëri loo xamante ne wàññi nañ ko Sénégal, def couvre-feu à 20 heures. Metti na trop, tëdd 20 heures metti na trop. Waaw, mais ñoom loolu lañ war a jéem a def, lijjanti nu feebar bi jeexee, nit ñi continuer waat ci seen liñ doon def, parce que gis nañ ne jamono gii xaalis sax amul si dëkk bi, parce que borom kalandoo yi dañuy kaas, nee nañ ñoom maanaam seen essence sax duñ ko génne. Yoon la nag ñu yokk seen prix bi ñu daan def, nañ ko tripler, parce que mënoo di charger sa essence di yàpp ay ñaari nit, ñaari nit, ça c'est pas normal. Te ñaari nit yooyu noonu ñuy yàpp moo wóorul, amul distance. Boo yebee ñaari nit, kenn kay ngi fekk ñoom mën nañ wàllante seen biir, kon amul sens seen wàññi bi ñu def. Na niñ jéem a fexe ñu feebar bi génnee fii. Tey loolu laa amoon ci li may wax. Waaw, Samuel Eto'o nag di ko wax maanaam bonne continuation ni muy def noonu la. Nit ki da ngay bul bañ dara loo xamante ne maanaam day lor africain yi. Noonu la seen piqûre boobu nag li may wax nañ ko téye. Tey loolu laa amoon ci li may wax. Waaw, ba beneen yoon ci beneen anam ci li ñuy waxtaanee, incha Allah.